Wax da nga wax lu am solo. Pape Djibril Fall mu nekk koo xamante ni ku am accès la par rapport ak population bi, seen besoin. Ndax tey jii nii yéen a ngi xool ba xam di ngeen dem wala doo leen dem. Est-ce que soo leen demul aussi du nekk loo xamante ni xëy na da ngeen a fay lii seen rôle ak population bu Sénégal? Mais également aussi, est-ce que yéen a ngi xalaat comme Pape Djibril Fall d'ailleurs ba opposition bi, député yi bi ñu bañee dem wuyu ji, moom mu dem wuyu ji, déjà lu bëri dégg nañ ko ñu ko koy traité. Est-ce que aussi yéen a ngi xalaat ñaari
Waaw, xam nga moom nag dafa nekkul ci li ñu koy waxee stratégie am politique, maanaam di wër nan laay def ba lii su ma ko defee askan wi kontaan ci wala déet, wala lii su ma ko defee pour jéem a attirer attention ñenn ñi. Non, moom nekkul ci loolu. Moom lu muy def, lépp lu muy def da koy teg ci dëgg ak ci yoon ak ci li ko xelam may, conscience tranquille. Moom ci loolu lay lekk. Donc loolu nag mooy leader bi nga xamante ne nii moom la doon, te loolu mooy particularité am. Et que nag nit ñi danañ ci kontaan, parce que lépp loo def ci Sénégal fii dina am ñoo xam ne dinañ ci mer.
Oui, surtout.
Ba yenn ci opposition bañ boycotté, moom dafa jugé nécessaire na dafa war a dem jàkkaarloog premier ministre, te gis nañ résultat yi nga xam ne moo fa am. Mooy taxaw nag wax ko jàmbatu askan wi. Premier ministre ñëw tontu ko, génnee li mu fa génne yëpp, maire yi mu fa mer yëpp ci bis boobu moo ko waral. Donc kon jàpp naa ne moom amul lenn lu muy def di ci am. Peut-être am na ñoo xamante ni moom li solo mooy et le peuple d'abord. Moom saa su ne question boobu lay posé bépp mbir mu xam taxaw na ci kanamam: et le peuple alors? Donc nag mbir mi nag, est-ce que peuple bi am nañ ci profit wala déet? Yaakaar naa ne loolu ñu ñëpp war nañoo xoolaat ndax dialogue politique bi peuple bi lu ñu ciy gagné. Léegi nag moom lu mu yàgg prôné la mooy dialogue. Même au-delà de ses activités politiques, même bu demee sur le terrain sax, day wax ni moom bu dem fenn ñuy woo serviteurs yi kese, nañ woo ñëpp ñu ñëw toog waxtaani réew, parce que moom jàpp na ne réew li koy doxal mooy ay nit ñu wute xalaat ba pare bokk fi ñu jëm, comme ni ko Ma Abdou Aziz théorisé woon. Mooy fexe ba wute xalaat waaye tamit bokk fi nga xam ne fa lañ jëm. Parce que xalaat yi mën nañoo wutee. Xalaat yi mën nañoo wutee lool, waaye dañuy bokk fi ñu jëm, mooy réew mi nga xam ne ñoo ko bokk. Léegi nag moom dialogue bi ñun duñ ko ci jiitu di ci wax dara naan dañ ciy dem ak déet, mais lu ñu xam ba leer mooy TDR yi moom ñu ngi koy étudier. Xam nañ ni lu ci ëpp c'est dans le système politique ak système électoral bi mooy lu ëpp ci TDR yi. Léegi nag le moment venu moom dina ci àddu pour wax ne moom fan lay féetee ci dialogue bi ak dana ci dem wala du ci dem. Waaye li may wax ba tey rek, ñàkk a dem dialogue politique bi tekkiwul ne yow faale woo askan bi. Dem ci tamit warul wax ni yow yaa gën a faale askan bi.
Très bien. Abdou, dialogue bi daanaka ñu bëri nee nañ duñ dem de, ndax dialogue bi doo leen si wéet. Est-ce que itam bu fekkee ne dialogue boo xamante ne APR mu nekkoon si pouvoir bi daanaka 12 ans, tey jii nii ba mu fi jógee léegi matagul 2 ans, moom mu nekk parti bu mag a mag boo xamante ni nii nee na demul lool, est-ce que du am loo xamante ni def na ko si dialogue bi, maanaam ndëgër line bi mu waroon a am ak aussi li nga xamante ne nii xëy na mënoon ko faa jàpp dëgg dëgg ne mooy dialogue, est-ce que ñàkk a participer foofu noonu mënu ko impacter?
Waaw, effectivement ñoom jàpp nañ ne que dañoo jàpp ne cabale judiciaire lañ nekk contre ñoom, moo tax loolu lañ motiver seen refus de participer au dialogue. Mais damay fàttali ne dialogue bi tamit dialogue citoyen la, dialogue politique la, dialogue citoyen la pour sénégalais yëpp la. Même pour serviteurs ñi nga xam ne sax peut-être seen coefficient électoral yéeme na trop.
Non, bul bul def.
Mais Si lañ bokk, n'empêche si lañ bokk. Parce que dialogue ñëpp la. Te dialogue bi, contexte bu mu juddoo mooy dañoo nekk ci ceinture boo xam ne gis nañ ne pays limitrophes yëpp, crise électorale leen di sonal. Chaque élection peut-être dina am ay violence et tout. Te Sénégal Yàlla def na ne depuis l'indépendance ba tey am nañ stabilité boobu noonu. Léegi nag pour nga garder stabilité boobu, il faut nga xool, nga gëstu li nga xam ne peut-être mën na koo lëncal, nga jëm koo écarter. Looloo tax ci terme de référence di nga gis yoo xam ne loi liberticide yoo xam ne régime précédent dugaloon na ko pour freiner ay candidats, dugal nañ ko ci terme de référence yi pour ñu waxtaanee ko, xool nañ ko dindee.
Parrainage da ngeen ko bëgg a dindi.
Parrainage dinañ ko, non, dañ koy assainir parce que tamit dindi ko tamit dina xaw a yéeme trop. Parrainage ñun même bu ñuy nekk à l'opposition d'accord nañ ci principe bi. Mais problème bi mooy dañ ko tëggee woon noo xam ne pour éliminer ay candidats la. Te loolu il faut ñu waxtaanaat ci. Statut chef de l'opposition war nañ see waxtaanaat. Léegi nag problème mooy man li ma d'accordul nga nekk organisation politique. Bien que dialogue bi dialogue politique la, mais bu dee sax terme de référence da nga say am problème, mais nga dugal ay amendement. Nga ne peut-être sax comme ñoom lu ñuy wax ne article 80 nañ ko si dugal, nañ si waxtaan et tout et tout. Man loolu laa d'accord, si démocratie noonu lay doxee.
Mais doo toog nga toog loo xam ne yow sa rôle la. Nga croiser les bras. Ba pare ëllëg nag nga bëgg a génn di ŋawti ŋawti fii de gauche à droite.
Ñeen dialogue bi, ñu bëri nee nañ li tax demuñ si waa APR bokk na si li tax ñu ne demuñ. Jamono ji ñu bëri daanaka si ñoom dañ leen dañuy am lanteeg yoon, ñii buñ leen teewul, ñii aussi ñu ngi leen di war a déglu wala déglu nañ leen ba pare. Mu nekk pression boo xamante ni xëy na mën nañ ko waxee noonu, teg nañ leen ko. Loolu bokk na si li tax ñu ne duñ dem. Ñu mën koo wax ne maanaam ki leen di woo dialogue dafa laax paaka seen ginnaaw. Loolu nag nekk lu bees, ndaxte premier ministre jamono ji muy nekk opposition moo ne woon du dem dialogue si jamono yoo xamante ni président Macky Sall daanaka lépp mi ngi ko visé si moom, bëgg koo faagaagal politiquement. Est-ce que ñaar yooyu noonu nekkul benn par rapport ak temps bi ñu nekk nii?
Non, c'est pas la même chose. Parce que bu dee bi ñu nekkee à l'opposition, gis ngeen dossier carrément vide la gars yi di jël, bëgg koo teg si ndodd nit ñi, téye say militants si loo xam ne koo xam ne sol la bracelet, nga téye sa ay milliers de militants, fragiliser sa parti, bëgg ko woo dialogue. Bokk la ko nga xam ne dafa doon gérer, jóge fi, ay rapports yoo xam ne comme ni mu ko waxee sànq, ñoom si boppam ñoom ñoo def audit bi. Rapport yooyu épinglé leen, ñu war koo leeral. Nga ne léegi ñoom leeral bi ñu war a dem leeral moom ngay utiliser pour ne doo dem dialogue. Loolu yaakaar naa contradiction gën a ko rëy.
Du benn ñaar yooyu.
Non, mënul nekk benn. Mënul nekk, parce que kii dañ koo jox gestion, ne ko gérer. Mu gérer yi am gestion bi am ay faute. Ñu ñëw ne ko kaay ñu xool nu ñuy corriger lii nii. Bokk la ki nga xam ne da nga jël créer sa disposition yoo xam ne da nga koy jéem a museler pour ëllëg boo ko woowee après sa nga imposer ko say terme. Mënul bokk.
Ñu bëri dañu jàpp ne mbir mi di ab piège la par rapport ak ñàkk a dem foofu noonu, bëgg a jaxase ñeeni leaders yi ak population bi, ndaxte dëkk bi moom saa bu yëngatuwee dialogue dina am. Mais également aussi ñàkk a déggoo bi nga xamante ni premier ministre ak président Diomaye daanaka am na si mbir mi. Kii ñëw ne dëkk bi soxla na dialogue, kii ñëw ne dëkk bi économiquement loolu la ñu war a waxtaane, waaye soxlawul wàllum dialogue social. Loolu aussi naka lañ koy mën a xoolaate? Ndax wàllum déggoo bi dafa leerul seen biir, wala mbir mi ak politique rek moo laxasu si dialogue bi yëpp?
Effectivement, ci dialogue bi sax mënoo see génne économie. Parce que tey crise électorale bu amee, économie bi moo si boppam day nërmelu. Dëgg la wala dëgg?
Sëñ man Ngom. Ngom, crise électorale bi ñuy wax aussi, loolu jar nañu ngeen leeral ko, ndaxte de contestation amoon na si élection yi passé wala?
Bi nga xam ne
Ma ne Sénégal.
Non, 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 non. Xaaral ma leeral foofu.
Xam nga man, oui.
Si je parle de crise.
Nit ñi di contester, di génn di contester ba mu àgg fenn fi. En 2019, Ousmane Sonko lan la def bañ ko gagné?
Parce que
mu jëlee troisième, dafa génn def conférence de presse, pare nit ñi dem liggéey liggéey, def seen soxla.
Parce que
C'est-à-dire que li ma lay wax rek, Sénégal mooy dëkk démocratie boo xamante ne nii wàllum élection mosuñ cee am jafe-jafe. Ñoom seeni 54 % avant ñuy toog gaye di jot la leen opposition bi félicité, xam ne lii ça c'est une victoire éclatante.
Très bien.
Mu leer.
Parce que
Il a pas compris.
Donc loolu.
Non, il a pas compris.
Mooy aussi benn affaire bëgg naa mu leer.
Aziz.
Bëgg naa moom bu fekkee ne moom dafa jàpp ni, xam nga man dama naan ñii, est-ce que ñu ngi bàyyi xel bu baax seen ndaw ñi ñuy yónni ci plateau yi? Ndax bu fekkee da ngaa jàpp ni article 80 war nañ ko mën a waxtaanee ci dialogue politique, man yow damay naan est-ce que yow vous avez été bien formé? Article 80 nekk mbirum justice. Bu ñu ko waxtaanee wul ci assise de justice yee passé, jàpp naa ne du ci dialogue politique bi lañ koy waxtaanee. Léegi nag bu fekkee vous ne savez pas faire la part des choses, mais là c'est un problème.
C'est un problème.
C'est problématique. Parce que nag nit ku ne booy jiite da ngaa war a xam li ngay def lan la. Article 80 du lu ñuy waxtaanee ci ay penc. Beneen bi mooy gis naa ko saa su bu fekkee da amul argument rek mu dem di kobos ay PDF naan ay coefficient électoral. Xam nga loolu bëriwul solo. Moom de toute façon moom 3 ans de vie politique la def, yaakaar naa ne def na ci performance yoo xamante ni ñu bëri xamuñ ko, xalaatuñ ko woon. Donc loolu rek ñun doy nañu sëkk. Leneen lu ci waaye di wax itam, loolu yow la concerné. Mais en tout cas ñun li ñu xam moo te wax ko mooy dialogue moom bu fekkee dañoo nar a dialogue ba pare, président bi xam datu élection yi, toog ba heure bu ko neex mu ne leen sama premier ministre dana ñëw le 13, le 12 moom mu dissoudre assemblée bi. Bu fekkee bu ñu dialogué ba pare loolu day continuer di am, jarul ñu dialogue. Bu fekkee bu ñu dialogué ba pare dañuy nekk en pleine campagne électorale, parti opposition bi am seen i sécurité ak seen dispositif sécuritaire, ñu jàpp leen, am benn parti au pouvoir am dispositif sécuritaire, génne ay armes, ñëpp gis ko, flagrant délit, ñu jàpp ñii bàyyi ñële. Bu fekkee loolu mooy loolu, bu ñu dialogué ba pare dafay am, jaruñu dialogue. Bu fekkee bu ñu dialogué ba pare aussi dafay am, bu ñu dialogué ba pare Abbas Fall day taxaw ne jël leen ay yat, maanaam dem fekki Barthélémy Dias fa mu nekk. Bu fekkee ne dialogue ba pare loolu kon ne di am, moom woowuñ ko. Jaruñ ñi.
Très bien, nga continuer si.
Pour revenir, dafa comprendre peut-être contexte bi. Parce que nee naa contexte bi dañoo nekk ceinture boo xam ne gis nañ pays yu ñu dendal yëpp, crise électorale dafa nekk loo xam ne da leen a nërmel. Léegi problème bi mooy état da nga ne si prévision.
Da ngay nekk ci prévision, boo xoolee ne lii raam ci ñag bi la jëm, nga jëm koo freiner. Loolu tax ma ne léegi nag, pour corriger, nga xam ne crise électorale dina nekk loo xam ne antécédent loo xam ne du ñu mës a dal la. Da nga koy corriger dès maintenant ba nga xam ne boo xëyaatee élection, ay problème dina jàll ci transparence, ba nga xam ne boo xëyee élection, problème yi doo ko def ak problème yi la. Par rapport ak article 80, néew ma ko dañ ko war a waxtaanee, mais dama ne dafa am ñoo xam ne dañoo gis ne dialogue politique la ñuy def. Dialogue politique bi am nga ci ay amendement. Nee nga loi liberticide yi, te ay loi liberticide moo nekk ci dialogue, ci compte, ci même si pas ci code électoral bi sax. Mais article 80 da nga jàpp ne yow statut opposition yow dara yaakaar, te dialogue bi statut opposition ñu ngi siy waxtaan. Article 80, ñoom jàpp nañ ne ñoom en tant que opposant, loo xam ne c'est liberticide envers l'opposant la. Ma ne pourquoi pas ñu def ko amendement. Loolu laa doon wax. Ma ne dem, c'est lu tax ma koy wax, ñoom ñi nga xam ne dañuy xalaat ne.
Comment on peut faire amendement ci ci affaire justice?
Ñoom ñi nga xam ne dañuy Mais laisse-moi terminer, s'il vous plaît.
Maanaam article justice, yow nga ñëw di ko def amendement ci mbiru politique.
Dialogue Dialogue politique da nga si mën a génn justice kii fu mu ne.
Mais si mi wax vraiment.
Dialogue politique.
Ban lan moo ci am?
Léegi pour moom dialogue politique, kon li dem si code électoral rek la ñuy
Est-ce que yow xam nga, est-ce que yow xam nga, est-ce que tu as bien lu les références là?
Termes
Termes de référence. Ah non, c'est-à-dire que man amul benn yoon fi ñu ci waxee justice. Xam nga defoon naa ko plateau bi passé ma.
Justice bi sax, buñ ko waxee, sëñ bi, est-ce que du nekk tàngal ceeb, ndaxte assise de la justice?
Wax dëgg Yàlla, loolu jàll na.
Non, assise de la justice, assise de la justice.
Wax dëgg Yàlla.
C'est en rapport avec le fonctionnement.